Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy topp ci Baolcom, ñu ngi leen di nuyu, amati mbégte ak contentement ci jàkkaarloo bi ñuy jàkkaarloo ak yéen. Comme ni ngeen ko xamee, àjjuma bu jot nag ñu ñëw fii ci kër Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñu toog ak benn leeram di kenn ci njabootam, ñu koy wax Serigne Fallou Fall, di suñu xarit, di suñu wëllëre, di suñu soppe, di nit ka nga xamante ne bii nee naa la booy wër ku bëgg Cheikh Ibrahima Fall, booy wër jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ji, boo jàkkaarloog moom da nga xam ne kii ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall la bokk. Ñu fas yéene sekk ak moom benn waxtaan bu ndaw rek, lépp jëmale ko ci li nga xamante ne bii moom mooy weeru koor gi ak ndogu yi. Fall, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm ak salaam.
Jërëjëf, jërëjëf Faye, jërëjëf Mbaye Babacar. Ñu ngi fay ab nuyoo ak ziar di ko jaarale ci sa loxo yoon yi, di ko jotal mbooleem waa Baol Com ak ñu koy teewlu ñëpp. Di am mbégte bu baax a baax ci seen tànk yi fii tey, ngeen ñëw barkeelu ci liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall bii nga xamante ni ndigal la lu bàyyi ko woon ci Serigne Touba. Wax nañu ne keroog ndigal li bi muy egsi ci moom dafa dëppoog njeexteelu weeru baraxlu. Wax nañu ne ku tedd ki yónnee ndaw woote mag ñëpp, woote lu mag ñi yëpp ngir ñu wuy si ko. Ba ñu eggee, ku tedd ki ne leen woote bi kat du woon dara lu dama amoon gan gu may bëgg a gane si, muy gan gu ma fonk lool nag, dama bëgg su egsee ngeen teerule ma ko, terale ma ko. Wax nañu ne nag Cheikh Ibrahima Fall moom keroog ba muy dem dafa wax sëñ yaaram ne ko bu ñu eggee lu sëriñ bi wax daal na nga ko bind, bu ñu egsee ba ci kër gi nga saraama. Ndax loolu nag tolluwaay la boo xamante ni diggam ak sëriñ bi la woon. Wax na ne bi ñu demee ba ñëw, Cheikh Ibrahima Fall laaj sëñ yaaram lu sëñ Bamba wax. Mais mu ne ko waaw, moom day nee nañu dafa am gan gu màgg gu koy bëgg a gane si, te mu bëgg nag su gan googu egsee ñu teerale ko ko, terale ko. Cheikh Ibrahima Fall laaj sëñ yaaram ne ko ndax yaaram xam ngeen gan gi kan la? Sëñ yaaram ne ko ah waaw, moom day ñu bari ca mbooloo ma day nee nañu buur ba ca Makka moo ko bëgg a gane si, am ñu ne imam ba ca Madina sax xalaat nañ ko, am ñu wax ne tubaab bi ko jàppoon yóbbu ko ci tukki ba moo ko war a gane si, xëy na ngir jéggulu ko ak balu ko àq. Cheikh Ibrahima Fall ne leen ah yaaram, fere yi day dañoo xër rek, waaye sëñ Bamba ganam gi muy wax du kenn ku dul weeru koor gi.
Est-ce que
Weeru koor gi la bëgg bu egsee kenn ku nekk fa nga ne ak nu sa man-man toll nga te ko togg ay aw ñam, ay ber di ko indi ci këram gi, mbooloo ma dafa dajale ci ndogu. Wax nañu ne keroog foofu la liggéey bi tàmbalee. Sëñ Cheikh Fat Takku, sëñ Cheikh Fat Takku Diop moom la sëriñ bi jotale woon kàddu yooyee keroog mu doon jottali kàddu yi. Sëriñ Tuubaa nag bu ma saan wax gan weeru koor la ci jublu, ndax bind na ko sax yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adad, noonu la ko daan tatagale. Muy ndigal loo xamante ni nag du woon Cheikh Ibra Fall ko jotoon, waaye mbooleem mag ñi la ko jot doo woon. Waaye nag moom dafay koo xamante ni lu mas a ndigal lu mas a jóge ci Sëriñ Tuubaa rek da cee man ñëpp. Looloo sabab bu weeru koor ñëwee ndoogi Cheikh Ibra Fall rek xëy na ni muy fësee ni muy ràññee ko, muy loo xamante ni ak xërëm ak ñàkk yem ak kenn nag ci ndigalu Sëriñ Tuubaa moo indi loolee. Loolu mooy ndog yi. Ah, ba mu fi jógee nag 1930, sëñ Modou Moussa Fall yàlla na sama borom dolli koy leer wuutu ko wéyal liggéey boobu yi. Nam fi jóge sëñ Mor Talla ne fi, sëñ Baye Fall Ndar ne fi, ba tey nag buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp di ko doxale noonu. Fii ci Ndar Fall sëñ Cheikh Bintu mi nga xamante ni moo ne ci buntu kër sëñ Mor Abdoulaye Fall, ñu ñaan sama borom guddal fanam te wéral ko. At mu ne mu di ko dundale nii weer wu ne, at mu ne mu di ko dundale nii, maanaam bis bu ne mu di ko taxawal fële ci Touba. Weeru koor gi yëpp, fanweeri fan yëpp, bis bu weeri feeñee rek saa yi ne nii la koy dundale ba ji ma jotee nag mu ñëw fii ànd ko ak waa Njaareem. Kon loolu mooy li nga xam te ni mooy liggéey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan képp koo xam te ni ñëw na fi barkeelu ci liggéey Cheikh Ibra Fall bi, yàlla na ko sama borom doole kàttanal, defal ko tawfeex ak taysiir barki Cheikh Ibra. Di ñaan nag seen jumtuwaay bii di Baol Com, sama borom teg ci loxo ba fépp fu média di egg rek mu egg fu kawe, fu kawe, fu kawe njort.
Amiin
Am na ci mbégte te am nañ ci rafet njort itam nag, ndax liggéey Cheikh Ibra Fall bii kat ku ci feeñ ko ne dootoo nëbbu.
amiin, incha allah. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu suñu xel dal na ci bu baax.
Sëñ daam, sëñ bi, ñu bëggoon rek nga dimbali ñu ci ab Baay Faal dëgg dëgg Baay Faal, lan moo war a nekk taxawaay dëgg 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 Baay Faal?
Baye Fall de sëñ Babacar mooy ki nga xamante ni day dëggal. Bu ñu nee Baye Fall mooy ki nga xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala daf koo wax ci alquran ci ay aayaat yu baree bari, waaye bi ci gën a fës gën ci ràññee ko rek mooy ci sooratu Safi: yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min asabin alim tuminuuna billahi wal yawmil axir. Aaya bu gudd la, waaye fa mu jeexee saalika fawsul asim. Ñun ñi sax am nañu fédération boo xamante ni ñun sama waa kër am nañu fédération boo xamante ni ñu ngi ko tudde fawsul asim. Liñ ci namm mooy aaya boobu nga xamante ni boo xoolee mbirum Cheikh Ibra Fall moom méngoog moom, ñu jël aaya boobu tudde ko kuréel gi. Aaya bi mu nga jeexee ci saalikal fawsul asim, ñu jël fawsul asim boobu tudde ko fédération bi. Kon aaya bi li muy wax mooy nit Baay Faal mooy ki nga xamante ni dafay dëggal, dafay sellal, kenn du ko fekk ci lu mu koy xeebe, kenn du ko dégg ci lu mu koy xeebe. Nit la koo xamante ni dafa war a tegu ci aw yoon boo xamante ni du ko wàcc benn yoon. Ndax Cheikh Ibra Fall kat foofu la newoon. Cheikh Ibra Fall ku nitu tawhiid la woon, nitu tasawuf la woon, nit ku sell la woon koo xamante ni wax nañu ne ñi nga xamante ni ñoo gën a maîtrise ma yëngu ci wàllu googu, dañ lay wax ne boo ko mosaan a fekk Ndar, moo ko mosaan a fekk Ndar, boo gisee sax bi ko sëriñ bi wàccee sax mu yebal ko Ndar, loola taxoon, maanaam ak man jamonoom ak sellam ak xam addunaam loo tax sëriñ bi yebaloon ko Ndar. Ngir booba Ndar dañu nekk ay nit àdduna yoo xamante ni ku mel ni moom rek moom moo leen war a wëlbati, ku mel ni moom rek moom lañ mën a jàng, moom lañ mën a jëf jar, moom lañ mën a jaxasool ba jariñ ci sëriñ bi. Moo tax bi ko sëriñ bi wàccee rek Ndar la daal di dem, Ndar la sampe kër, fa la njëkk a dencee dañuy wax soxna, fa la ab taawam feeñe jamono muy sëñ Fall Fall mi ñu ma tudde man. Sëñ Fall Fall mi dama ci guerre bi 14-18 fa la feeñe jamono. Sëñ Ablaye Fall Ndar fa la feeñe jamono, soxna Roqee Fall noonu. Te booba Ndar kenn ku nekk xam na ne dëkkub tubaab la, dëkkub nasaraan la boo xamante ni am na benn comportement boo xam ne boo ko melee doo fa mën a doo mën a jaxasoo ñoom. Waaye Yàlla may na ko moo doon nit ku sell, nit ku xam àdduna, nit ku diñ koo xamante ni tey nag kon ku koy tudd di ko tuddoo rek dañ laa war a gis ci melokaan boobu ku la xool rek da ko war a gis ci yow. Wuti naa nag leneen li ñuy gis ci mbedd mi. Loolu moom daf ko waxoon, dafa waxoon ne ëllëg mu jëg jamono ñi may tuddoo dina bari lool, ñi may tuddoo dina bari lool, waaye nag war jinax cib ñàkk ku ko toppandoo te doo jinax dégg jam la ci diggu bopp. Jamono bi nag dañ cee toll. Kon sëñ Bay loolu rek la ñuy tënk ci melokaanu Baay Faal, di ci soññ suñu bopp, di ci soññi ñëpp.
Macha allah, macha allah, macha allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax jàmm ak salaam.
Amin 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 amin
Dina ñaanal suñ borom guddal fan wi, wéral cër yi, yàggal la fi lool Fall Ndiaga Yaram, ndax yow da ngay kenn ci ñun, di ka nga xamante ne bi da ngaa sori ci ñun lool, macha allah.
amin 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 yaa rabbi, amin amin amin.
Lii ñu am nii sax mën naa ne yombul, mën naa ne yombul, mën naa ne daanaka ñun nga ko njëkk a defal, ñun nga ko njëkk a nangul. Kon ñu lay sant ci cër boobu nga xamante ne bii jox nga ñu ko, di ci jéggalu bu baax a baax a baax a baax nag, di la ñaanal suñu borom yeggale la ni yoon lépp la nga xamante ne bii mébét nga ko ci yoonu sa maam wi, suñu borom jàppale la nga yeggale ko ci jàmm ak salaam, barki maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tabarakal. Amin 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 yaa rabbi amin.
Pour avoir une bonne communication, dites Baol Com. Baol Com, bienvenue chez vous.